Noonu nu ko ñaanale, ñaan yooyu ñu ko ñaanal moom sang bu tedd boobu, ci la ñuy tibb di ci ñaanal képp kuy kilifa diine, képp kuy xalifa, képp ku nekk ci mbooloom diine. Waaye noonu lañ ci ñaanale it rakkam yu tedd yi fa tabarakallahu ak njabootam gu tedd gi. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla daaral leen, yal na Yàlla dolli leen jubale. Fa tabarakallahu ñu yëkki nuyoo islaam bu tedd di ko jëmale ci mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi ànd ak ñun fii ci daara ji, ci fa tabarakallahu waxtaan wi nga xam ni moom la ñu fas yéene tàmbaleek yéen ci xutba yi Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ki leen di defal émission bi nag àllarba bu jot ci waxtu wi di seen mbokk, di seen xarit Ababacar Laay Baas, ñu gën koo siiwe ci Mbay Baas. Fa tabarakallahu tey ñu am gan gu tedd di al oustaz Ahmed Laye. Moom nag nekkatul ku ñuy présenté fii ci rajo bi, ndax sama wéttal la ci émission bi. Fa tabarakallahu jotam barewul, waaye léeg-léeg rek ñu këf ko mu ngir mu ñëw wéttali ñu, ndax it xam-xamam bu leer, bu teey, bu sell, macha Allah. Tey nag oustaz Seynou diggoon nañu ne dina bokk ci plateau bi, dina bokk ci waxtaan wi, waaye amaana mi ngi ci yoon wi, ndax oustaz mel na ni auditeurs yi namm nañu ko lool. Ay xat-xat nag ñoo ko téye woon boobu ba tey, waaye ñu ngi ñaan Yàlla na saa borom ba woyofal lépp ba fa tabarakallahu mu mën a ñëw taxaweewaat émission bi ni ki mu ko daan taxawee, ni mu daan bëggalee jullit ñi fa tabarakallahu. Yal na Yàlla defal ko ak jàppandal. Ci wàllu technique bi ñu ànd ceeg sunu mbokk, sunu xarit sëñ di Maxtaar Laay fa tabarakallahu. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko ak jàppandal, defal ko sutura, defal ko ak xéewal, war may libaas ak boroomam. Kon tey ñu tànnal leen benn tomb bu am solo ci jukkee ko ci xuta bi Seydina Imaamillah il Mahdi yi alayhi salaatu wassalaam, muy a zikr. Zikr boo ko déggee mën nañ ko tuddee fàttaliku Yàlla mbaa boog tudd Yàlla. Gis nañ ni sang bu tedd bi Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam bari na lu mu ci wax ci xutba bi, waaye it gis nañu it ci ay njàngaleem, ci ay jëfinam, daanaka danga ciy gis lu bari tudd Yàlla, mooy fàttaliku Yàlla. Tudd Yàlla nag Seydina Limaam moom ñu koy digal dina ko fàttali. Fazkurullaha zikran kasiran, tudd leen Yàlla lu bari. Fazkurullaha qiyaaman, tudd leen Yàlla bu ngeen taxawee, qu'udan bu ngeen toogee, wa ala junubikum ak ci seen tëraay. Kon fa tabarakallahu ñu gis ne lu mu insisté la, te it boo xoolee ay njàngaleem da nga cey gis fépp turu Yàlla, da nga fay gis fépp fàttaliku Yàlla. Mu wax ay ngëneel yu bari yu ci am, dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. Waxoon ko démb, fàttaliku ko tey, kooku oustaz Ahmed dina ci ñëw. Waaye it mu mel ni zikr dafa am ay anwaa, anwaau zikr bi maanaa sortu zikr yi nga xam ni moom moo am, xeetu zikkar yi nga xam ni fa tabarakallahu moo am. Boo xoolee am na zikr bu tudd turu Yàlla la, maanaam di zikr ci asmaullah el xusna, turu Yàlla yu sell yu tedd yi. Seydina Limaamu nag tànnal ñu ci baatub laa ilaha illallah jox ñu. Nga gis ne bu nuy julli laa ilaha illallah boobu lu nuy ubbee, bu ñu jullee ba pare dinañu tëje baatu laa ilaha illallah boobu. Ci nan balaa ñoo julli dinañu tudd Yàlla ba sunu dënn tàng. Laa ilaha illallah, laa ilaha sayyiduna rasulullah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, sayyiduna rasulullah, laa ilaha illallah. Nga gis ne nit ki bu gënee àdduna it bu nu koy tuddit baat boobu la ñuy yëkkati.
Lu jiitu loolu it, mag ñi bu ñu daan jëli seet, da nga daan gis ñuy tudd baatu Yàlla bi, tur Yàlla bu tedd bi. La ilaha la ilaha illa la ilaha illa la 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 Muhammadu Rasulullah la ilaha illa la Muhammadu Rasulullah la ilaha illa la. Xam nga boo seetloo mag ñi nañu daan dëbbee sikkar, xaw na wuuteeg léegi jamono ji ni nu koy dëbbee fa tabarakallah. Da ngay dégg léegi bu ñuy zikr naan maam laay laay laa la laay laay laa la laay laay laa la laay laay laa la. Te boo xoolee zikkar bi, turu Yàlla wi, maam ji bokk ci. Mag ñi daan nañ ko tudd, duñu ci dolli, duñu ci wàññi. Mbaa boo ñuy tudd turu Yàlla wi di ci boole a alaa ilaaha illa la la ilaha illa la. Agi xarful istifham la ci arab. Ñoom oustaz Ahmed nee nañu kooku interrogatif la, istifham da ngay laaj. Te foog naa ni booy seede turu Yàlla da nga war a affirmer, daf la war a wér. Te nag mag ñi ñu ci sonnoon lañu. Wax nañ ni Seydina Isaa Ruhullah alayhi salaatu wassalaam daan na tëdd ba guddi, jékki-jékki ñëw cib géewub sikkar di joyanti turu Yàlla wa. Ndeysaan Baay Libaas Sàll, sunu baay, sunu sëriñ bu baax bi, yal na Yàlla dolli ko wér ak xéewal ak sutura. Nee nañu bés dañoo jóge Ndakaaru di ziyaar si Seydina Isaa Ruhullahi fii ci Cambérène alayhi salaatu wassalaam. Nee na booba xale bu góor la, moo doon dëbbe si kër si. Nee na waaye ma nga jiitu naan Amamadu Rasulullahi laa ilaaha illallaah, Amamadu Rasulullahi laa ilaaha illallaah. Nee na Seydina Isaa Ruhullahi ak taar bu rëy ba ak ndaak lu jekk la, nee na génn taxaw ci buntu perong bi. Nee na ba mbooloo mi ñëw di sikkar, Seydina Isaa tàllal loxoom, nee na ñu arrêté sikkar si. Mu ne leen waaw, yéen lu ngeen mel ne ñuy dàq picc naan Amamadu Rasulullah. Nee na Seydina Isaa yëkkatil boppam, joyanti waatal boppam sikkar si, Muhammadu Rasulullah laa ilaaha illallaah, Muhammadu Rasulullah laa ilaaha illallaah. Wallahi ndeysaan, sunu baay Ibrahima Diop, doomu grand sëriñ, di doomu grand sëriñ, ndax moom nekkoon na grand sëriñ ci jamono, waaye nekkoon nit doomu grand sëriñ Momar Marème Diop. Nee na mi ngi fàttaliku ñoom ba nu gënee doon tu tànk, bés ñuy zikkar ci ëtt ba. Nee na maamam ji nga xam ni fa tabarakallahu ku jamononte woon nag Seydina Limaamu la, nee na ñëw joyanti sikkar wi, delluwaat toog. Nee na ñu continué waat sikkar. Nee na góor gi ñëw joyanti waat sikkar wi ñaareelu yoon. Nee na ñetteelu yoon ba nag ba mu ñëwee dafa tas sikkar sa ne dem leen tëddi, bu fekkee ni turu Yàlla wi mënoo leen ko wax ci waxin wu sell. Kon nga gis ne fa tabarakallahu ndegem jamono jooja la turu Yàlla wi xawoona fa tabarakallahu turin tuddin wi xawoon fa tabarakallahu doy waar. Kon waxuma la ak jamono ji. Mu mel ne sunu mbokk waykat yu tëddi ñu ngi ñuy déglu, ndax zikrullahi dafa di lu am solo, bari ngëneel, bari yool ci kaw bu fekkente ne ni tudd nga Yàlla ni nga ko war a tudde. Kon benn la ci xeeti zikr muy tudd turu Yàlla, waaye it beneen xeetu zikr bi bokk na ci di xalam ci kéemaani Yàlla yi.
Seydina Limaam moo ngi ñu koy wax: wa tafakkaru fi ayatillahi ka xalqi samawati wal ard. Na ngeen di xalam ci kéemeeni Yàlla yi, ni ki mu binde asamaan ak suuf. Xalam ci mbindeefam yi, fa tabarakallahu, xalam ci doj yi, xalam ci jéeri ji, xalam ci géej gi. Lu ci nekk rek nga gis kainaat yooyu, naka la ko sunu Borom binde ak ki amal lii mooy kan. Ñu tudde ko méditation. Méditation lu am solo la, lu mën a yóbbu nit la ci sunu Borom. Waaye it bokk na ci xeeti zikr xiraatul Quran, kasratu tilaawatil Quran. Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam mi ngi ñu koy digal ci xutbaam, mu ne na ngeen koy jàng, di ko nafar te it di ko duruus. Bi maanaa na nga koy jël di ko jàng, waaye na nga xam la ngay jàng lan la, waaye it na nga cay xalaat. Fa tabarakallahu, kon qiraatul Quran min anwaa zikr, di jàng alquran. Ab laayeen dafay góorgóorlu ci téere Yàlla bi. Ab laayeen dafay bëgg alquran, di ko jàng, di nafar. Mag ñi foo leen mosaan a fekk, ñi ngi yore seeni jukki di wàcce ay kaamil. Ñi ko mën weer wu jot ñu wàcce kaamil, ñi ko mën ñaari ay bés bu ne, ñi ko mën ay bés bu ne. Waaye gis nañ ni magu Baay Laay yu tedd yi ñu bëggoon jàng alxuraan la nu. Boo xoolee téere yi bind ci dundu Seydina Isaa Ruhullah alayhi salaatu wassalaam, wax nañu ne ba mu nekkee ngaa xam ginnaaw muy ñëw di wuutu baayam di doon xalifaam, ñaar la nu ràññee woon ci moom: bari jàng alxuraan, boroom alxuraan ju neex ja, te ka daan wax ca kaw, di nafar alxuraan ji ca kaw ci baat bu neex ba, mag ñi seedeeloon nañu ko, ak bari zikr, kalimatu laa ilaha illallah, daan na tudd Yàlla ba bu xaxam di ko tufli muy deret. Te xoolal boobu 33 ans matul. Bokk na it ci anwaau zikr salaatu ala nabi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax gis nañu ne Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wasalaam digal nañu ko, wax na ko ci xutbaam ne maa ngi leen di digal ci baril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne moom indil nañu ko ci baada salaa, ginnaaw bépp julli. Bu jullee ba pare, Seydina Limaamul Mahdi indil na la laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku yaa ngi tudd Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga wax ko ñette yoon: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Nga def sa ñaan. Ñaanit min anwaa zikr, bokk na ci xeeti tudd Yàlla. Waaye boo defee sa ñaan ba pare, jàng ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha. Salaatul fatiha it di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it Seydina Limaamu yemul foofu, mu jox la wird woo xam ni fa tabarakallahu zikr gënu koo matale, ndax di nga jàng fatihatul kitaab 100, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def istixfaar, muy jéggalu sa borom 100, astaxfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwa wala xayul qayum, def ko 100, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng salaatul fatiha 100, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax laa ilaha illallah 100, tëje ko ñaan gi nga xam ni fa tabarakallah moom la Seydina Limaamul Mahdi yu digal ñu, muy ñaan gu matale googu: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama taslima, sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa abbi wa ummi wa zawjati wa waladi wa zuriyati wa sallama taslima. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun Wasalaamun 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 ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma najina maa alnaajin wala tuxlikna maa alaalikin safan sana wal mulku daaimu imaam almursalin bi xurmati laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga, zikr lu am doole la, ndax sunu borom mi ngi ñuy wax: inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wa li zikrullahi akbar. Yàlla nee na julli daf lay tere def lu bon ak lu nu sib, waaye nag wali zikrullahi, tudd Yàlla, akbar, moo gën a kawe, moo gën a màgg. Waaw, kon yow sa dund fépp, Seydina Limaamul Mahdi yu dugalal la fa zikrullah. Kon amoo foofuy sàggane ba doo zikr. Kon fa tabarakallahu, yal na nu Yàlla fayal sang bu tedd boobu, Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon gannaaw ba nu indee al zikr wa kayfiyatuhu wa anwaauhu, ñi ngi ñëw nag ci al ustaaz.